Yëpp yëpp tëj si benn bu.
Nekk si yow non, maanaam média yi nga xam ne ay média am lañ. Des gens yoo xam dañuy défendre Sonko pour yëkkati ko ci kaw.
Dëgg la.
Fexe ba arrêté yi nga xam ne ñooy ko yàq Aïssatou Diop Fall, yàq Karim Xrum Xax, yàq Abdou Nguer, yàq Abou Diallo, tilimal seen der, xam nga, fexe ba dootuñu am crédibilité. Mais boobu réussir ko. Malgré ñooñu matuñu 10. Réussir ko.
Dëgg la.
Réussir ko.
Dëgg la.
Léegi comme boobu réussir ko, bi ci des nag mooy bat mooy léegi utiliser nag léegi justice bi. Léegi nag utiliser, doon nañ utiliser justice bi en catimini. Léegi nag da ko fësal léegi. Noonu Sénégal yi nañ Après xam fan lañ jëm?
fësal carrément.
Série d'arrestation bu doy waar lañ jëm.
Série d'arrestation bu doy waar.
Bu garaaw, te maa la ko wax fii, bindal.
Ci ay chronique ci ñëpp.
Ñëpp la ñuy jàpp léegi, képp ku d'accordul dañ lay jàpp.
Mais
Dépendre ci loo wax, dépendre ci loo def. Li nga d'accord lañ lay jàppee, parce que li ñuy bañ mooy nit yeewu. Su ma la si Abdou Nguer par exemple, Abdou Nguer, intelligence am, 75 % de la population sénégalaise, en fait, c'est des illettrés. Ñi ci bëri jànguñu. Ñi ci bëri, Abdou Nguer niveau boobu la tolloon ak ñoom di leen yee ci ñi Ousmane Sonko jotoon nax. Est-ce que comment Abdou Nguer, vitesse bi mu doon daw ci yee Sénégalais yi, pour nit daw ko dafa yombul.
Bu baax, bu baax.
Chaque sortie Abdou Nguer, jàppal ni xoolal 300 wala 400 personnes yu àndoon ak Pastef Bàyyi Pastef.
Dëgg la. Dëgg la, loolu la xam nag moom.
Parce que niveau bi Abdou Nguer toll moo grand. Abdou Nguer mi ngi ci tailleur yi, mi ngi ci marché yi. Man ay wax Abdou Nguer laa lay wax de. Abdou Nguer mi ngi ci tailleur, mi ngi ci baykat yi.
Wallaay.
Mi ngi ci jaaykatu gerte yi doon taf photo Ousmane Sonko ci seen poñe gerte yi. Mi ngi ci apprenti car rapide doon taf Ousmane Sonko ci car rapide yi. Mi ngi ci chauffeur car rapide doon taf photo Ousmane Sonko ci kanam foofu. Mi ngi ci sa xoolal, te il est pertinent, dafa flexible par rapport ak niveau moom. C'est un intellectuel, dama lay wax lu garaaw. Il s'adapte. Léegi nag ba pare Yàlla may ko fasaxa.
Bu am solo.
Waaw, macha Allah. Léegi nag moo tax Abdou Nguer dañ ko maanaam c'était l'homme à abattre. Abdou Nguer, man xamoon naa ne bu demee du dellu si, parce que Ousmane Sonko bi mu taxee ci parlement bi wax na.
Te le même jour, au même moment.
Man xamoon naa ne ba mu waxee laa ne Abdou Nguer dañ ko téye, parce que lii programme la. Te man waxuma ko de. Moom moo ko wax moom.
En direct.
Moom mu wax carrément ni ay nit yoo xam ne boo leen laajee sax ñu ne amuñu certificat. Donc kon moom en étant premier ministre nga wàcce sa niveau ba dem bay tontu taxaw Sénégal yëpp di la xaar, Abdou di la xaar, nga nekk ci benn chroniqueur boo xam ne yow nee nga amul certificat, xeebe nga ko à ce point.
Moo
Keroog maa ngi koy wax, ma ne am Amadou Ba bu Pastef dafa ko wax bu garaaw. Xam nga Yàlla ci gémmiñu ñëpp lay waxee. Mu ne su la Yàlla di xeexal, foofu la ko waxee de. Mu ne da ngay moytoo fayantoo ak ay melentaan.
Amadou moo ko wax.
Ma ne wax bi Ousmane Sonko la ko Yàlla di wax ci biir communication. Dieu nous parle à travers les autres.
Waaw, et puis ci mbooloom.
Dieu nous parle à travers les autres. Bu ñu ñëwee si point yi nga xamante ni moom wax na ko yëpp, élaboré ko, développé ko si parlement bi, xam nga, dugg si di wàcc chaque baat bu Ousmane Sonko wax, mooy mi ngi commencé rendre compte que ni moom il perd le pouvoir. Su waxee ni moo politicien bu ñu àndee si biti nañ xool kan la ñuy topp, mooy xam na ni, mais bien sûr xam na ni popularité am dañ na. Xam na ko moom, xam na ni popularité am amatul popularité. Moom mi ngi conscience ci loolu. Te Ousmane Sonko devient de plus en plus dangereux parce que léegi mi ngi koy commencé leer ni moom du nekk dara 2029.
Mi ngi commencé am léegi.
Non, leer na ko.
Conviction bi te pourtant leeru ko woon léegi.
Laay laay, léegi leer na ko. Man ci parlement bi, man parlement man damay sant Yàlla, parce que bu toppoon diine la mu doon ñoddi bu ci nekkoon, kon lii du ko dal. Moo tax chaque jour rek man damay tànn kéemtaanu Yàlla ak sant Yàlla ci nekk gi ma nekk jullit ak gëm bi ma nekk activisme.
Te fooyoo.
Activisme islamique, dama la koy rappelé waat ci li ma gëm mooy lu cool yi bari bari. Après man diine bi la jëlaat teg ko, man fa laay laaxatu.
Dëgg la.
Moo tax mooy sama baromètre. Su may ànd ak Aïssatou, ma xool fii Aïssatou dugg na foofu, dina ànd fa, damay génnaat. Moom muy dimbali à chaque fois, mooy sama baromètre man. C'est la religion, moom mooy sama baromètre man. Mais te kéemtaan bi ma Yàlla woon ci nekk bi ñu nekk ñun ci dëgg.
Ak moom.
Ousmane Sonko da ko confirmé keroog ci parlement bi. Moo tax ma ne fi mu doon nii man dama sant Yàlla lool, te damaa bëgg émission bi nga utal ma xalamkat.
Bo ko dinaa ko def.
Mais xalamkat moom mettiwul quoi, koo xam ne bu ñu ñëwee ñun suñu 2 heures temps yi wala 2 heures et demie, ah, moom mooy mu ñuy may benn xalam bu dal di dégg, parce que yooyu des fois day toll foo xamante ni ñu indiwaat Sénégalu démb bi, indiwaat li nga xam ne moom lañ samp muy une révolution, ñu def ko d'une manière, ñu commencé ko d'abord ci xeex, ci activisme, ci dote, ci di dajji di dajji. Yàlla dañu wan yoon ba tey ñu agsi fii nii. Te képp koo xam ne nax ñu wala naxee nga ñu diine wala nga naxee ñu li ñu gëm, ba dem ba jàpp ni jot nga pouvoir bi yëpp, ni Yàlla di maanaam ni ngay nekkee ci lu dul dëgg, sa fitna nekk ci fitna boo xam ne yow rek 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 yaa nekk ci fitna bopp. Loolu bokk na si vraiment man lu mu ñor lool, ma sœur, xam nga. Xaw ma nag ban angle ngay bëgg tirer Xam naa yeneen points yi peut-être yow yoo xam ne wax na ko si kii bi, si parlement, bëgg naa nga dimbali ma si.
Lu ma bëgg
Ma gën la décortiquer, nga gën a comprendre.
Xam nga ci parlement bi, yow mon frère, laal nga ñett yu fondamental. Ñett yu fondamental bi mooy wax nga d'abord dans le fond et la forme. Te ni nga commencé ci ñun journalistes yi wala tout simplement les littéraires, mooy da ngaa commencé par def thèse, antithèse, doog a ñëw ci synthèse bi. Forme ci kuy analyser moo jiitu, surtout nag le discours, l'expression faciale. Ci forme bi, lu ñëpp seetlu la mooy xët-xët bi, mer mi, tàng xol bi.
Mais en réalité kii taanu Yàlla la.
Waaw.
Ki lan la amul instant yi bay lu tax muy mer, lu tax, mais lan mooy fàtte Ousmane Sonko?
Nekk ci opposition di mer, nekk ci nguur di mer, ci kañ lay kontaan?
Yeah. Man dama gis ku dafa te dama lenn bi ma ci gën a jàng mooy Ousmane Sonko mere na torop chroniqueur yi koy défendre.
Ci naka loolu carrément semble yaa ngi fi garaaw bu defee ne déggul ma.
Mais kon communication Ousmane Sonko, yéen seetlu leen ko. Xam nga nga yónni nit mu dem, mooy li ma la expliqué woon ci kii, ci Yékini 2 ak Yékini bu mag. Yékini bu mag day taxaw, Yékini 2 di bëre, mu gis clé yi Yékini di bàyyi. Mu ne fa di galgal barrière yi topp ci ndeysaan pour ndeysaan produit bi def, mais amul talent boobu noonu. Mais Ousmane Sonko, li mu bëgg ñu waxal ko ko, waxaluñ ko ko.
Moo tax moo chaque fois day bëgg di waxal boppam te bu waxal.
Mais non, parce que li tax muy waxal boppam mooy parce que li mu bëgg ñu waxal ko ko, ñi ko bëgg waxal, mais loolu amul ci àdduna.
Amul.
Li mu bëgg ñooñu waxal ko ko, toogaay bi, défendre bi bëgg ñu défendre ko ko. Maanaam fi mu statut bi mu bëgg, li mu bëgg Sénégalais di ko xoolee te ñu ko doon xoolee avant. Loolu bi mu accédé au pouvoir te nekku ci, mais loolu kenn mënu ko défendre ci àdduna ndax niveau bi mu tolloon la si engagement yi la. Est-ce que da nga wax ci maanaam ku doon xaaree or, ñëpp toog nga ni or laa yor.
Nga wàcc si përëm.
Déedéet, përëm jalu xeer la indi, jalu xeer yu ànd ak i neefere.
Non, mon frère.
C'est-à-dire léegi danger bi nekk si loolu.
Mooy lan?
Mooy mer bi mu mere ak comprendre bi mu comprendre ni peuple sénégalais bi ñu ngi yeewu.
Te jeexal na.
Ba tax na il a besoin de rappeler aux politiciens que bu leen xoolal di dellu si waat di seetaat ndax askan wi ko waroon topp ñu ngi koy topp ba tey, mu naan bu nañu wàcc dem ci mbedd bi ngeen xool valeur bi Thierno Alassane Sall par exemple, statut bi Thierno Alassane Sall am, image bi, valeur bi ñuy toppee Thierno Alassane Sall.
Te wax nga ko sànq.
Donc Thierno Alassane Sall, li mu taxawee, ni mu taxawee ci parlement bi, ni mu nekkee ak ni mu demee toog këram, Ousmane Sonko se sent moom xoola maanaam muy sentir moom carrément benn vide bu grave quoi.
Daf ko
Ba tax na mu bëgg ñoppati Thierno Alassane Sall quoi pour des, maanaam des di xeex ak moom te kooku nekku fi.
Et puis aussi qualité li nga wax sànq, mon frère, da nga wax, maa ngi lay bàyyi xel ne bu maa ngi kii di gérer waale ay yëf. Mais da nga wax sànq lu garaaw, te li nga wax yëpp kaamil la. Da nga ne Sonko dafa nekk ci assemblée boo xam ne mu am pour la première fois, mon frère, loo xam ne amul benn président mosu ko am de si loin que je me souvienne. Assemblée boo xam ne taillée sur mesure, il a plus de 130 députés bu ñu compté député opposition yi dem nànk dem buruxlu ji bokk bureau assemblée bi yépp moom la moo fa ne. Tey mu dem ba opposition boycotté assemblée bi, ñetti ñebbe ñoo fa nekkoon te benn kenn kese moo osé jóg jël parole, ñeneen ñaar ñi gisuma fu ñu waxee. Mais moom tontuwul ñi nekk foofu, ñi fa nekkul la doon tontu. Ak di comme ni nga wax, un premier ministre bu taxaw ci ay chroniqueur. Te xoolal ci biir wax ji am na foofu te bëgg naa nga insister ndax dafa ne mu utiliser baat bu grave, effacé. Mu ni bu effacé chroniqueur yi daal ne dafa am ay opposants yoo xam ne ñooy fay loolu, xam nga yàgg na ko wax, ñooy fay ay chroniqueur ñu leen di xeexal. Léegi ne chroniqueur yi moom seen cas réglé na ko.
C'est-à-dire?
Mooy li nga wax.
Merci. Te loolu li si jàng dafa bari.
Waaw, moo comme.
Mooy non, li si jàng benn mooy ndigal bi jëm na.
Voilà, mais su moo door la joxe.
Léegi nag damay dellu soit Sénégal yi tuuti ci réflexion wu kan moo taxaw ne moom léegi ndigal bi day dem dal ci premier ministre de la justice. Kan moo ko wax? Ñun waxuñu ko ah.
Kan la ñu xam ne parquet bi, nga xam ne pouvoir bi ñu doon xeex ci parquet bi tey, kan moo falu rek dem jël Maham Diallo yóbbu Tamba? Kan moo falu rek jël Mamadou Seck deuxième cabinet yóbbu Tamba? Kan moo falu jël moom wàccee dindi Bassirou Gueye?
Dëgg la.
Waaye léegi lan moo taxoon ñu doon xeex ñun? Nañu réfléchir rek. Ousmane Sonko dafa wax bu mu wax boo xam ñu bëri bàyyi ko xel ak opposition.
Muy lan?
Mu ne politique, mu ne politicien yi, mu ne kenn mënu ko ci détruire. Maanaam kenn mënu ko ci, ban moo la utiliser exactement sax? Dafa ni kenn mënu ko détruire, loolu la wax. Dafa ni politiciens dañoo war a xam ni mënuñ ko atteindre, mënuñ ko détruire. Parce que terrain bi ñu koy woo, terrain bu mu mën la. Man ni mu ko mënee laa xamul. Ndax kat ay nit ñoo taxawoon di wàcc ci mbedd bi di xeex pour moom. Nekk ci digganteem ak institution yi, ci digganteem ak Macky Sall, ci digganteem ak gendarmerie ak police. Ay nit ñoo tëdd ay kaso. Ay nit ñoo dee.
Ay nit ñoo tëdd kaso.
Ay nit ñoo dee.
Ay nit ñoo dee.
Du doomam, du politicien sax bu fës Pastef na dama lay wax, man maay wax. Bi ñuy nekkee ci xeex yi, ba police dig la police di interpeller ay certains membres de Pastef. Dañoo jógee WhatsApp dem Instagram. Biñ pas Instagram bële, Telegram. Ba ñëwee Telegram tamit, ñoom ñëpp ñoo ngi dugg ci suufu taabal yi, ñee nga réer, ñoom ñëpp a daw. Ñoom ñëpp a daw, amul benn membre Pastef boo xam ne xoolal tax dawoo.
Waaw, dëgg la.
Bi nekkee ci xeex bi ñun maa
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Bu baax, yow laay déglu.
Léegi maintenant, léegi nag ñoom bu daw yi ñu doon daw noonu, waa Pastef, daw yi ñu doon daw. Après dañ leen doon ñoxoti ji, Macky Sall moo leen doon ñoxoti ji, dem di leen jàpp, di leen lijjanti. Amu ci kenn ku taxaw assumer dëggal boppam. Ñi ci jàpp ñëpp da nga doon daw, maanaam ku ci dee balu doq lañ la reyee. Balu gannaaw, bal bi ci ginnaaw la la dal fekk ngay daw. Amu ci kenn ku taxaw dëggal sa bopp wala ñu ko sonoon def bari.
Dëgg la.
Léegi nag yow tëdd nga kaso. Nga nekkoon Sébi Xotaan. Wax naa la ko fi keroog. Ne la Sébi fi ñu ko tëjoon, foofu laay fi jël la fa Rwandais yi di tëdd. Foofu suite la. Suite la. Foofu ñu fa nekk am dañu am visite conjugale. Da ngay am lal, am climatiseur, am lépp, am connexion, am la neex.
Foofu doo
Mu jógee fa, foofu la amee hippo xaw ma. Ñu jëlee ko fa. Ah, indi ko Pavillon spécial.
Pavillon spécial. Foofu tamit, foofu jalaa ñëw. Mais
pavillon spécial man dem naa fa, man xam naa lu fa nekk. Mu jógee fa.
Dem Radisson nag. Radisson Cap Manuel.
Léegi nag Radisson nag mooy fa ñu tabaxaloon Hissène Habré. Nga xam ne foofu moom hôtel la moom.
Parce que moom, mais moom génn wax na ko.
Waaw, moom da ko confirmé moom.
Waaw, nee 5 étoiles laa nekk.
Waaye léegi kii, à part xeex bi tey, bu ñuy wax une révolution, xeex lan la Ousmane Sonko xeex? Lan? Te Yàlla yombal na ko lépp.
Tout.
Yàlla yombal na ko lépp. Parce que chaque jour Yàlla day def indi jaam Yàlla yi def ko ci digganteem ak ñi nga xam ne ñooy ay noonam. Ci niñ ko jàppee woon ni ñu jàppoon ni intérêt Sénégal la. Waaye léegi moom su demee ba taxaw bu ñu jox ko lépp, muy mer, di mer bay xuloog ñu fi nekkul, di mer.
Di menacer.
Di non, voilà, mooy menacer, mooy mer.
Menacer, c'est grave.
Di menacer mooy mer bi. Di wane ni xolam seddul ci chroniqueur yi, ñi koy défendre ci télé yi, xolam seddu ci.
Te ma dolli la ci koor gi. Bul fàtte sunu waxtaan bi. Ci kaw waxoon nañ la ne il a reçu veille dépôt, en tout cas recevoir na ndogu. Chroniqueur mi dina gën a dina gën a booster.
Loolu dégg naa ñu koy wax. Mais Mais mënuñu ko défendre.
Mënuñu ko défendre.
Ils sont, non seulement ils sont impopulaires.
Voilà.
Te nguur moo àndul ak bayre.